Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi nii ñëpp di ziyaare ñëpp, di baalooti àq ñëpp, di leen baal àq. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Mbokk yi, di wax ne ñëwaat nañ suñu deuxième numéro ci waxtaan ci weeru koor bi, suñu leçon koor yi, incha Allah. Di fàttali suñu bopp rek, di leen fàttali ne weeru bonus lañu am, weeru occasion lañu am pour jaamu Yàlla bu baax a baax. Lépp loo doon def ci lu baax rek, nga ko gën a gën a gën a yokk, te xam ne tiyaay ba yu baree bari nga ciy góob. Suñu waxtaanu tey, ñu ngi wax, ñu ngi fàttali rek njëriñ li nga xam ni moom la koor am, njëriñ li nga xam ni moom la koor am. Suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ni: "Asiyaamu junnatun minan naar ka junnati ahadikum minal qitaali." Su Yonent nee na koor de défense la ci nit ki digganteem ak safara, comme ni ngeen di défense woo bu fekkee ne yéen a ngi xeex, bu fekkee ne yaa ngi jàkkaarloog sa noon, ni ngay défense sa bopp pour bañ daraam yegsi ci yow. Nee na koor tamit noonu la lay défense pour sa diggante ak safara. Exemple tey ji, boo gisee ñi nga xam ne dañoo dem guerre, kenn ku nekk da nga am loo xam ne moom lay défense boppam. Défense boobu mu yor di ko défense boppam, nee na boo dee woor, koor googu moom moo lay défense sa diggante ak safara. Suñu sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xaddis mu ni